Waaw, salaamaaleykum mbokku éleveurs yi, salaamaaleykum mbokku élevage. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, képp ku nekk si turam ak santam. Ñu amoon tey benn invité boo xamante ni ñëpp gën koo xam si El Hadj Ndiaye Luftu. Ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy règlement bi ak li nga xamante ni mooy concours bi nga xamante ni incha Allahu rabi FILA 2021 noonu la nar a fonctionner. Su ko defee éleveurs yi xam li nekk si document bi. El Hadj, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Diagne, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp. Avant tout, ma bëggoon féliciter leen par rapport ak initiative bi ngeen def, parce que milieu li tax muy dox mooy dynamisme, te yéen loolu ngeen créé. Parce que tey élevage laadum koo xam xam na ni commencé na law ci dëkk bi ba génn réew mi sax, mais li tax ñu koy gën a xam di ko gën a bàyyi xel mooy événement yu mel nii, foire wala yu demee noonu. Aussi am beneen partie bu am solo mooy partie évaluation bi, parce que mooy permettre ñu mën a xam xar yi lu ñu progressé par rapport ak daaw ak daaw jékk. Donc loolu def si am solo, recueillir ay données pour suivre cheptel bi nu ñu kii. Donc yéen ñi nga xam ne xalaat ngeen loolu ba bëgg a taxawal mbir mu mel noonu, vraiment dañ leen ci remercier, di leen ci sant, parce que da ngeen di participer ci li ñuy wax mooy dynamisme milieu bi. Donc mi ngi noonu Diagne. Léegi soo amee beneen question par rapport ak déroulement concours beeg yeneen yi nga xam ne moo si kii, incha Allah ñu tontu la si, jox ay indication par rapport ak éleveurs yi nga xam ni namm nañu exposé wala yóbbu fa ñu évaluer seen xar, ñu xam exactement loolu ci yan condition lay tëdde.
Macha Allah. Merci beaucoup El Hadj, wax nga lu am solo. Donc tey gars yi, sans tarder, dañuy dem si El Hadj Ndiaye mu indil ñu li nga xamante ni mooy déroulé nu li nga xamante ni moom la ñu tëgg pour proposer ko ñi nga xamante ni mooy ñi nar a exposé FILA 2021 incha Allah. El Hadj, wax nga ko léegi si wàllu évaluation bi. Tey naka nga tëggee document bi si catégorie yëpp? Maanaam ñaata catégorie ñooy am ak tey jii bu ñu si Yàlla yóbboo ak jàmm, catégorie yi naka lay fonctionner si wàllu coefficient yi?
Waaw Diagne, catégorie yi, comme xam nga élevage am na lu ñu fi fekk loo xam ne éleveurs yi loolu lañ xam, loolu lañ baaxoo. Donc tey soo xoolee, normalement six catégories lay doon, six catégories. Bu dee ci wàllu xar yu ndaw yi mooy agneau yi ak agnelle yi, ci wàllu góor ak jigéen, nga xam ni mooy xar yi nga xam ni foqaguñu benn bëñ. Loolu mooy première deux catégories yi nga xam ne ñoo jiitu, mooy agneau yi ak agnelle yi. Yooyu seen évaluation ni muy tëdde mooy comme am na lu éleveurs yi jot a miin, nga xam ne dañuy ñëw xool xar bi, am nuñ ko natte, am nuñ ko noté. Donc foofu noonu lañ koy dérouler, maanaam ci ñaari catégorie yi noonu lañ koy dérouler, nga xam ni loolu éleveurs yi moom lañ miin. Beneen catégorie bi ci topp mooy catégorie espoir yi. Espoir yi mooy xar bu góor wala bu jigéen boo xam ni ñaari bëñ rek la waddal. Waaw, foq ñaar, waaw, foqul ñeent, ñaar rek lay foq. Donc loolu mooy seconde catégorie ci mâle ak ci femelle. Catégorie bu mag bi nag mooy catégorie reine bi, mooy grand mâle ak grand femelle, nga xam ni tey ñooñu amul nombre bëñ, boo amee 8 ans ak boo amee 7 ans ak boo amee 5 ans, catégorie adulte la rek. Yooyu moom six catégories yooyu la ñuy am incha Allah.
Waaw, mais ñu dégg ni am na catégorie spéciale muy mâle boo xam ne dañ koy ñëw rek basculer, muy le mâle le plus lourd.
Waaw, loolu innovation bu bees la, parce que xam nga, comme li ma wax rek, élevage laadum bi bëri na jubluwaay yu mën a am. Xam nga élevage mën na bari ay jubluwaay, pas mu am benn jubluwaay rek. Donc ci biir xar yi di nga gis xar yoo xam ni seen fort dëgg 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 du leneen du dul diis diis. Donc tey nga ubbil ñooñu buntu bu bees boo xam ni ñooñu dinañ mën a ñëw exprimer wu, maanaam gis seen bopp ci élevage laadum bi. Loolu tamit dafay nekk loo xam dafa am solo, nga xam ni su boobaa dañuy ñëw peser rek la ñuy def, ki gën a diis, comme ni ko yeneen dëkk di defee, ñu ñëw ki gën a diis moom moo remporté concours boobu.
Loolu day nekk concours spécial.
Waaw, day nekk concours spécial boo xam ne innovation bu bees la ci biir.
Macha Allah. Léegi dañuy dem si première catégorie bi, muy catégorie mâle ak femelle adulte yi. Nga expliquer ñu coefficient yi ni muy demee ak naka lañ ko tëggee ba nga xamante ne nit ñi dinañ mën a comprendre.
Waaw, mâle adulte ak femelle adulte yi, ni ñu ko tëggee, comme ni ñu ko daan fekkee ci foire yi la rek. Nga xam ni hauteur bi c'est sur 40 points, wet bi mooy guddaayu xar bi c'est sur 35 points, tour de poitrine bi ñu koy wax TP c'est sur 15 points, poids bi sur 10 points. Yooyu noonu rek lay doxee. Waaw, mooy mâle adulte bi, loolu noonu lay doxee. Bu fekkee ni femelle adulte yi, hauteur bi 55 la point la, wet bi nekk 45 points, boo ko boolee muy 100 points. Donc yooyu catégorie yu mag yi noonu lay demee.
Mooy catégorie yi nga xamante ni mooy catégorie mag yi, macha Allah. Tey ñu dem si deuxième catégorie bi, muy catégorie espoir, mâle comme femelle. Tey naka ngeen tëggee seen coefficient catégorie mâle bi, espoir bi?
Waaw, catégorie mâle espoir bi apporté nañ ci benn changement bu ndaw. Changement bi, xam nga tey bu ñu seetloo Depuis daanaka depuis 2018 ak léegi nii, xaw nga seetlu tuuti ni xar yi am na benn mbir boo ci gis, mooy préparation foire yi am na lu muy commencé di wundu ci xar yi. Daanaka xar yu bëri yi nga xam ne daanu nañ, ay xar yu mag la ñuy doon, ay xar yu mag la ñuy doon. Te lu si ëpp, soo xawee xool, 90% yi ñi ngi jóge ci entre mâle, entre préparation, avant préparation foire wala après préparation foire. Te xam nga géniteurs yooyu, xaru concours yi ñooy géniteurs yi nga xam ne moo gën a intéressé nit ñi. Te tey jii xar yooyu di daanu yenn daanu yi, dafay baax tuuti élevage toog jàngataat lan moo waral xar yi di daanu. Da ngay soo jàngatee tuuti rek li ma la wax, di nga gis ni ci ëpp dina découler ci préparation foire yi. Donc tey catégorie espoir boobu nga xam ne ay xar yu ndaw lañ, ay xale lañ, su fekkee dañ bëgg a conduire même conduite poids bi ñuy def ci adulte yi, nga xam ne sax ñoom amaana ñoo war a gën a mën a sëf poids bi, xale yu ndaw yooyu bu ñu leen ko fa conduire même chose rek mën na teel a indi jafe-jafe.
Léegi ñu rappelé xale yu ndaw yooyu nga wax espoir yi, si ñaata mois la ñuy am, maanaam barème bi quoi, diggante foq ñaar, ñaata mois lay am ba muy foq adulte?
Waaw, ci données yi ñu ci am moom, diggante boobu day nekk entre 14 ba 19 mois. 14 ba 19 mois mooy li ci ëpp. Mën na am ay exception, mais 14 ba 19 mois moom moo ci ëpp, moo ci ëpp.
Moo tax tey jii nii ñu tëggaat foofu noonu si catégorie espoir, comme dafa nekk xar bii màgg, ñu wàññi li nga xamante ne mooy poids bi. Expliqué nga ko lu tax ñu war a wàññi poids xale yi nga xamante ne ñoo jëm si màgg, bañ a sëfu ba xamante ne dina leen indil ay gàllankoor. Léegi nga rappelé ñu tey coefficient catégorie espoir yi ñaata la?
Waaw, catégorie mâle espoir yi, comme yu mâle adulte yi la meloon rek, poids bi 10 la woon, ñoo ko yamoon rek. Léegi fii li ñu def mooy poids bi dañ ko wàññi def ko 5.
Mooy catégorie espoir yi.
Mâle espoir yi 5 lañ def poids bi. Léegi mu nga am 5 points yoo xam ne dese na la, yoo xam ne da nga ko war a redistribuer. Léegi redistribution bi diñ ko defee mooy dañu dem ci hauteur ak wet ak TP. Donc ñu jox hauteur 2, bañ a ëppal benn, ñu jox hauteur 2, jox wet 2, jox TP bi benn. 5 points yi séddale ko foofu. Ndax tey bu ñu fàtte benn affaire, élevage bi ñuy def nii, li ci gën a jafe, yow xam nga ko, man xam naa ko, éleveurs yi ñuy xool yépp xam nañ ko, mooy hauteur bi ak wet bi ak TP bi. Maanaam ñooy critère majeur quantitatif yi nga xam ni moom moo gën a jafee liggéey. Xam nga yow poids amaana tey n'importe quel xar am na noo koy yare, am loo koy jox rek, poids bi dafay ñëw forcément. Mais xam nga yow nga jox xar loo xam ni mën na influer ci hauteur am wala ci wetam, xam nga loolu xam nañ ni mënut ne. Donc loolu comme critères yi ñooy critères yi ëpp solo, maanaam ñoo ëpp difficulté, donc ñu yokk critères yooyu pour inciter éleveurs yi gën a waat bàyyiwaat seen xel ci critères yooyu. Te comme poids bi tamit, comme li ma la wax, ñii nga xam dañu war a màgg, war a remplacer mâle yi nga xam ne ñoo fi nekk nii, ñu sóoraale leen ba ñu bañ ñu sëf leen yenn poids yu teel yi nga xam ni ci seen dund ëllëg mën na leen indi gàllankoor wala mu daaneel leen, te su boobaa élevage kese mooy perte, waaw.
Macha Allah El Hadj, muy loo xamante ne lu am solo la, mooy comme ni mu ko waxee rek, léegi catégorie espoir yi 42 la, bu dee li wàllu LCS bi day nekk 37, bu dee TP bi 16, bu dee poids bi 5%, bu dee noonu la El Hadj.
Voilà, noonu la, c'est exactement noonu la. Léegi nag bu dee femelle espoir yi amul changement.
Amul changement.
Femelle espoir yi amul changement. 55 la ak 45 rek.
Femelle.
Waaw, femelle espoir yi. Mâle espoir yi daal moo am benn changement boo xam ne am na ci.
Am na si.
Voilà, loolu.
Macha Allah, kon gars yi yéen a ko déggandoo. El Hadj, ñu dégg aussi tamit ni fila bi, incha Allah rabbi, deuxième tour bi c'est noté comme ni ñuy noté li nga xamante ni mooy premier tour bi, éleveur bi day jot fiche deuxième tour am, notation deuxième tour am. Dans ce cas naka ngeen ko bëgg a defee?
Waaw, xam nga li ma wax rek, éleveurs yi à travers concours yi wala évaluation yi leen war a éduquer, c'est-à-dire éduquer leen mooy xamal leen li ñuy def, lu tax ñu koy def, mais aussi ñu comprendre ko ba ëllëg ñu mën ko intégrer seen liggéey. Xam nga tey soo demee foire, ñun la deuxième tour am nga tant de point rek, jeex na. Xam nga premier tour yow da ngay mën a calculer sa bopp, n'est-ce pas? Mën nga calculer suñu la joxee sa hauteur, jox la sa wet, jox la sa, da ngay calculer sa bopp, xam toog. Mais deuxième tour lépp kumpa la. Léegi fii si li ñuy def mooy éleveur bi, critères yi ñuy noté deuxième tour bi, moom fiche am bu paree ni muy jote fiche mensuration day jot fiche am nga mu xam, parce que deuxième tour fii ñun ñu ngi ko tuddee CFE, critère fonctionnel et esthétique. Xam nga éleveur yi dañu naan deuxième tour rafet la, rafet la, alors que du rafet. Rafet daf ci bokk, mais lépp du rafet. Parce que li tax ñu jiital fonctionnel, CFE, critère fonctionnel et esthétique. Fonctionnel parce que dafa am fonctionnalité yoo xam ne mënul ñàkk ci xar bi pour dundam yéwén, maanaam mu mën a dund dund ko yàgg. Bokk na ci tànk yoo xam ni dafa baax, assise yoo xam ne dafa baax, bokk na ci ndigg loo xam ne dafa fort, taali ñaneet dooxul, Gëll góosewul. Bokk na ci critères yoo xam ne xar bi mën na rafet bopp te du fange. Fange bu ëpp ci dundinu xar mi, maanaam ci wàllu lekkam sax, dafa am loo am daf siy jouer. Donc loolu mooy critère fonctionnel yi. Donc critère fonctionnel yooyu dañ koy noter, éleveur bi xam ci critère fonctionnel lan la ci am, lan la am ci critère fonctionnel.
Day jot fiche bi comme
Day jot fiche bi, voilà, mu xam ni critère fonctionnel ndigg lii la ci am, tànk nii la ci am, béjjën lii la ci am, et cetera, ba critère fonctionnel yëpp mat.
Kumpa si moom si deuxième.
Dara du nekkum, day jot bi mu mën a toog xam ni barème bu nekk lii lañ ko fa jox note, mu xool mën a def calculam, xool lii la am ci kii.
Muy catégorie mâle comme femelle.
Catégorie yëpp yëpp loolu daf koy am, mâle, femelle, espoir, yëpp yooyu daf koy am. Donc su fekkee ni tey génn nañ foofu, kii bi, esthétique bi, bopp bi ni mu dammoo dañ koy noté, geen gi ni mu guddee dañ koy noté, setaayu xar mi, pas couleur bi, pas couleur bi, parce que couleur dafa relatif. Xam nga kii weex mën na ko gënal, kee culul mën na ko gënal, kee noir blanc mën na ko gënal, mais du couleur bi la ñuy noté, mais setaayu xar bi. Waaw, maanaam na set rek, parce que soo nee couleur bi moom a gënal rek, peut-être exclure nga kenn automatiquement. Donc couleur bi du forcément da lay gënal, mais setaayu xar bi, setaayu toppatoom, propreté bi moom la ñuy noté. Donc yooyu yëpp bokk na ci esthétique yi foog. Donc muy critère fonctionnel et esthétique, nga xam ni su boobaa suñ ko noté ba pare, éleveur bi su évaluation bi jeexee day jot fiche am ni mu jotee fiche bi nga xam ni moom lañ ko jox ni ko lii mooy say mensuration.
Merci beaucoup El Hadj. Loolu yaakaar naa ni mbokk éleveurs yi loolu leer na, muy loo xamante ni c'est des innovations de taille yi nga xamante ni deuxième Events bëgg na ko def incha Allahu rabi. El Hadj, tey jii nii képp kuy dugg ci foire bi day dugg nii rek wala dafa am document boo xamante ni tey jii nii moom da koy am à l'avant, mën a xam exactement foire bi naka lay dérouler ba jusqu'au début à la fin?
Waaw, xam nga dañ def règlement boo xam ni bépp éleveur boo xam ni bëgg nga participer, nga inscrire, mooy règlement bi ma yor, di nga ci jot. Donc lii déroulement foire bi, ci ni xar yi di dugge, ni fa xar yi di nekke, yow liñ la fay defal ak yow boo bëggee concours li nga fay concourir, lépp mi ngi tënku ci biir document bi, dara du la ci ump, dara.
Kon document bi pour les inscrits ñi nga xam ñoo nar a exposé ñoo koy am, ku ci nekk da nga si am benn document entier.
Entier boo xam ne yow soo inscrire da ngay jot sa document, soo demee nga jël sa temps nga xool ko wala nga xool ko keneen koo xam ne mën na la koo xoolal, nga xam ni lépp c'est clair, maanaam amul dara lu ci lënt, lépp dafa leer naañ. Nga xam ne yow di nga xam si yan condition ngay duggee si foire, mais di nga xam te ne yan condition bu bëggee concours moom ngay concourir.
Gars yi, kon yéen a ko déggandoo, mu nekk loo xamante ni lu leer la. Képp koo xamante ni jënd nga box, dinañ la jox sa contrat, dinañ la jox sa règlement intérieur bi nga xamante ni moo lay xamal lépp loo xamante ni moom lañ nar a def incha Allahu rabbi si biir foire boobu nga xamante ni mooy FILA, foire internationale du Ladoum. El Hadj, lan ngay conclure par rapport ak ñi nga xamante ni ñu ngi suivre, éleveurs yi nga xamante ni bëgg nañ inscrire, bëgg nañ bokk si FILA boobu nga xamante ni moom lañ nar a def, deuxième event nar ko def incha Allahu rabbi?
Waaw Diagne, xam nga comme ni ma la koy waxee rek, ni ma ko waxee ci début bi, da ngeen def initiative bu rafet, parce que milieu li ma wax rek, dynamisme moo koy doxal. Ñi ko xamul xam ko day tax milieu bi di gën a dund. Tey su ma lay jox exemple, boo demoon tey dans la ville de Rennes, association yi fa nekk nga xam ne élevage kese la ñuy doxee, ëpp na 4000 association ci ville de Rennes kese laa wax, 4000. Chaque année dina am plus de 100 foires yoo xam dina tënku entre xar, nag, bëy, xaj wala yu demee noonu. 100 foires chaque année minimum dina ko am. Donc tey soo xoolee chiffre boobu nga jël ko biir Sénégal, xam nga kon du dara, ñun defaguñ dara. Te lii dafa nekk milieu boo xam dafa nekk en plein essor. Donc li may ñaan éleveurs yi mooy booy nekkee ci kër di yar ay xar, surtout xaru laadum yi, day baax parfois ngay génn pour natt sa bopp, parce que natt sa bopp mooy permettre nga xam yow fan nga toll. Parce que mën nga toog sa kër rek jàpp ni yaa yor xar yi gën wala yaa yor xar yi mën, alors que tel n'est pas le cas. Foire li muy permettre éleveur mooy da koy permettre mu xam moom fan la toll par rapport ak niveau général bi. Soo demee di nga xam foire loolooy jàngatam. Soo fa jógee chaque jour di nga xam lan nga war a yokk ak lan nga xam ne yow lii téye nga ko. Donc ñi nga xam ni ñi ngi ñuy seetaan, ma leen di inciter ñu participer pour natt seen niveau par rapport ak ñoom seen élevage fan lañ toll. Donc suñ ko xamee rek dafay gën a yombal seen liggéey pour l'avenir. Mais su fekkee da nga toog rek chaque jour jàpp benn kii rek, jàpp ni maa fi mën, maa fi mën wala lii, loolu mën na la nax. Mais soo génnee fekk say naataangoo ñoo xam ne ñoom tey ni ngay sonne la ñuy sonne, nga xool ban niveau nga toll par rapport ak ñoom, yow dina la dimbali xam la nga yow xam sa baromètre élevage fan la toll. Comme ça ëllëg nga gën a yokk courage wala loo manqué nga dem uti ko feneen, yokk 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 say biir xar. Donc pour man loolu mooy solo foire dëgg dëgg dëgg, jàngat la ci éleveur bi pour mu xam nan lay conduire élevage am pour l'avenir par rapport ak niveau général bi nga xam ne moo nekk ci élevage. Donc loolu moom mooy solo si dëgg-dëgg. May ñaan ñëpp Ñi nga xam ne ñi ngi suivre kii bi, ñu woo Diagne wala Dramé pour mën a xam exactement condition yan la ñuy adhérer, pour mën a dem évaluer seen bopp, parce que foire auto évaluation dafa am. Au delà de concours bi nekk ci biir, dafa am auto évaluation.
Explique ko si wolof, auto évaluation mooy lan?
Auto évaluation mooy maanaam nu ma ko mën a waxee, natt sa bopp. Natt sa bopp mooy tey jii su xar yi duggee ba ñu tëj box yëpp ba wàcce bâche yi, daanaka di nga gis niveau yi mën. Loolu mooy auto évaluation boobu. Demaguñ sax si ay natt, bu la neexee sax bul concours, mais soo duggee rek tëj sa biir box par rapport ak ki nga dendal, par rapport ak kii, boo wëree rek yow di nga xam yan box ñoo gën a. Loolu mooy auto évaluation.
Foire am na solo.
Foire am na solo. Donc képp kuy def laadum, nga xam ni élevage laadum élevage performance la. Donc performance dafa la ànd ak évaluation. Évaluation nag ñaar la, mooy li ma wax: auto évaluation mooy nga dem foire rek dugg sa box dend ak ñeneen ñu xool foo toll, wala nga dugg concours, nga xam ne yooyu élite yi d'habitude ñoom ñoo koy def, mais soo duggee foire bi rek di nga mën a natt sa bopp déjà.
Merci beaucoup El Hadj, am nañu mbégte lool. Mu nekk loo xamante ni tey jii nii borom xam-xam la, macha Allah, xelam màcc si wàllu natt. Donc bu ñu indilee lii, dañu si am contentement lool. Di leen wax ni rek foire deuxième event bi muy Fila foire internationale du Ladoum nii la tëddee. Donc wax na leen ni muy tëddee lépp, règlement bi tout est ficelé. Képp koo xamante ni jënd nga box, di nga am règlement bi, kon ni ko El Hadj Ndiaye expliqué. Macha Allah, yal nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm. El Hadj, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jaajëf Diagne, maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla nañ suñ borom may ñu jàmm ak tawféex ak fekke ba ñu fekke événement bi ci jàmm ak salaam, mu nekk une réussite totale, ñu dund ko ci jàmm ak salaam te fekke ci ay éditions yu baree bari avec plein de réussite pour ñi koy organiser, mais aussi pour éleveurs yi nga xam ne ñoo fay exposé, Diagne.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.